Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di nemmiku itam, di leen balwaq, di balaq itam, di sos suñu kàddu rek ci kàddu yi président yi mu wax ci korite gi. Wax dëgg Yàlla, di ci sant Yàlla lool ci dégg ko mu wax jëm ci jikko yi, ndax réew mi lees fi mën a def te liggéeyuñu ci jikko yi defaru ba kenn ku ci nekk xam sa bopp, ndax sëñ Abdou Lahad dafa daan wax as gor day xam ana moom. Kenn ku ci nekk xam sa bopp, xam li nga doon, xam ki nga doon, xam li nga fi nga nekk lan la, li ñu bokk lan la. Loolu tabax réew mi ak doxal fi benn programme dana jafe. Te bu ñu defoon réew mi ba mel ni panalit, li ma benn waay wax ni ma bu ñu échangé woon ak États-Unis, ñu jël ñu ñun yóbbu États-Unis, jël américains yi indi Sénégal, fii ak 10 at mbaa 20 at danañ ñu rawaat. Kon mbir yi yëpp ci nit la, capital humain boobu ci lañ war a def suñu yitte. Kon buñ ko déggee mu wax ci jikko, loolu dinañ ko rafetlu, am ci yaakaar lool. Dégg naa nag président wax ni jikko yi dafay bëgg a yàqu, waaye man damaa yaakaar ni jikko yi yàqu nañ ba noppi. Li ëpp ci jikko yu baax ya ñu amoon jafe na lool. Am na ay sénégalais yu ko defe nag, waaye lu tumranke la ci réew mi. Te loolu nag njaboot am na ci responsabilité, penc mi am na ci responsabilité, daara muy école am na ci responsabilité, médias yi am nañ ci responsabilité, intellectuels yi am nañ ci responsabilité, diine ji am na ci responsabilité, waaye état kenn ëpp ko ci responsabilité. Jëmmi république bii ñu maase bokk, buñ ko boolee kenn ëpp ko ci responsabilité. Wax loolul def ak def loolul wax, loolu moom gone yi miin nañ ko léegi ci ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekk ci arène politique bi wala landerneau politique bi. Wax ñu loo xam ni doo ko def ak def loo xam ni doo ko wax. Seetlul la xewoon ci élection locale yi, am ay nit ñu waxante ba kóllëre dox seen diggante, yaakaar juddu fa, ñu am ku ñu jiital dénk koy këyitam mu daw ak moom, président dalal ko. Waxuma jox na ko dara, joxu ko dara, loolu du débat bi, waaye dalal gam ko dalal rek mi ngi cautionné wor, mi ngi cautionné traîtrise, mi ngi cautionné trahison, mi ngi cautionné wor. Kon loolu lu garaaw a garaaw la, te muy ki nga xam ni moom la Sénégalais yi jox kàddoom, moom moo mel ni moom moo weccee Sénégalais yépp, di le premier des Sénégalais. Kon kooku tey bu jikko yi tegee fii waru koo bett. Gis nañ ni tamit lu bari ci engagement yu mu jëloon yoo xam ne fii defu ko. Gis nañ it ni jekku na ko lool ci sëlëm sénégalais yi. Léeg-léeg xew-xew am mu ne xaaral mu inauguré dara, te fekk na la muy inauguré sotteegul. Loolu lan la ci gone yi mën a jàngate? Gis nañ ni képp ku ànd ak moom i tamit, maanaam loo mën a def ci toj-toj, amaana dara mën na la caa bañ a fekk, dara mën na la caa bañ a fekk. Te loolu dara waralu ko lu dul la patrie avant le parti ja génnaat nañ ca. Te loolu ak fiir gu rëy la, mel ni ku yoroon sam picc di ko fiir suy dugub. La patrie avant le parti, nit ñi gëm ko, xam ne loolu rek a war a am. Ñun ñëpp ñu laxasu def sacrifice pour liggéey Sénégal. Ndekete yoo kenn ku ci nekk sa mbirum bopp, sa mbirum parti ak sa mbirum jegeñaale ñoo la gën a ñor. Loolu tamit bokk na ci lu yàq jikko yi. Xam nga ni Sénégal moom naka jekk fekk na fi bi mu fiy ñëw it nit ñi mbirum xaalis yàq lu baree bari, ñu baree bari def ay virage 180 degré ngir xaalis kese. Waaye tey la waalu gën a ay. Tey jii gis nañu ni réew mi ni fi xaalis amee. Xoolal ay nit ñoo xam ne élection locale yi ñu génn dong, ay nit dem ci bannière, dem ci benn parti ba gagné, askan wa ñu campagne, askan wa voté leen par rapport ak programme wala parti wala xëy na nit ku tax ñu voté, nga dem ba gagné ba noppi daal di wëlbati ko dem wuy ji président. Te président day jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne yu doy waar la. Bokk na ci ñi nga xam ne tey jii dem nañ wuy ji ko, am na ci koo xam ne seet si na ma man, muy ab maire. Lan la wax? Da koo yónnee fi mu nekk nii ay inspecteur ñu càmbar ko. Fi mu ne nga xam ni liñ koy tegal ci taabal ji rek mooy da ngay ñëw fekk si ma mbaa ñu yóbbu la ci kaso bi. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla, koo xam ni dañ laa jiital ci kanamu askan wi, nga war leen a liggéeyal, sa yitte yëpp nga def ko ci naka ngay écraser fi mu nekk nii sa kujje ba je réduirai l'opposition à sa plus simple expression. Loolu wax dëgg Yàlla dootul ay wax kese yu mu waxoon, waaye loolu mi ngi ci jëf. Te li may wax man lu ma am firnde ju ma leer la ak yeneen yu dul yooyu. Kon ku mel noonu bu réew moomu jiite bu jikko yi yàqoo, Wax dëgg Yàlla waru ko bett, ndax moom comptable la ci. Buñ doon seet tey jii kenn ku ci ne lu mu ci participer, moom bu jëlee ab naram kenn dootul dese dara loo séddoo. Kon nag loolu bu mu ko bett, ba tax na kon dellusiwaat ci dab dabaatal loolu ci luñ mën a defaraat ci jikko yi moom mënta ñàkk, ndax réew mi du mbirum parti politique, pouvoir ak opposition, du mbirum kii ci diine ji wala tarixa bi, déedéet. Mbirum Sénégal la ñu bokk ko, war a kenn ku ci nekk gën a laxasu ngir ñu taxawu réew mi ci jikko, ndax bu ñu defarul jikko yi dara luy sotti du fi am. Gis nañ te gis nañ contre valeurs yi ni ñuy defee fi mu nekk nii la promotion médiocrité, ni ñuy defee la promotion wax dëgg Yàlla, ak ba ci sax ak xamadi ak tooñ ni ñuy defee la promotion. Malheureusement loolu doy na waar ba nga xam ne tey boo jegee sax président, bu la neexee mën ngaa jël askanu lëmm nga saaga leen mbaa nga ŋàññi leen, dara du la ca fekk. Te boo àndul ak moom fi nekk nii, lépp loo wax mbaa nga def ko mën nañ koo teg sa kaw. Léeg-léeg sax mën nañ laa sosal mbaa ñu tuumaal la ba noppi teg la doole ji nga xam ne ñëpp ñoo commencé bokk. Kon nag yii ak yi ma limul bokk na ci li tax jikko yi ragg, jikko yi des, te loolu ñun ñëpp am responsabilité ci jéem ko restaurer, dab dabaatal liñ ci mën a dab dabaatal ba réew mi ñu mën koo teg ci yoon. Man jàngat boobu rek laa ci amoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Te bokk na ci li tax ñu war a xam ni suñu autorités yi participé nañ ci yàq jikko yi, mooy li ñuy wax duñu ko def, te la ñuy def tamit duñ ko wax. Mel ni ku nekk ci marché muusante rek, di muusante rek ak naxante. Xam nga tey agenda bi Nations Unies yëkkati, président wax na ci kàddoom ni waaw am na ay at ay jamono yooyu ñu yëkkati woon ko fi, ba tey Nations Unies tegu ko ci suuf, mi ngi yëkkati ba tey. Waaye Sénégal lim ci def fi mu nekk nii du ko wax. Su fekkoon Sénégal doxu ci dara, waaw léegi man mi leen di laaj yéen ñiy déglu, orientation sexuelle lan lay wut si ci suñu texte de loi? Orientation sexuelle, sëyin ak gisin ci sëy yoo xam ne day wuute, loolu lan lañ koy wut si ci suñu texte de loi? Te mi ngi ci nouveau code de la presse bi, article 18 bi. Droit d'autrui lan lay wut si ci suñu constitution ak ni constitution amee solo, nga libellé listé maanaam àq ak yelleefu Sénégal yépp def ko ci titre 2 wu constitution bi, article 7 ba article 16, ba noppi wëlbatiku dem di indiwaat leneen loo xam ne yaa ngi ko tuddee droit d'autrui, muy àq ak yelleefu keneen ki ak ñeneen ñi ak alaxam. Loolu ba noppi ni defoo ci dara, retiré suñuy carte d'identité, amatuñ ndey amatuñ baay, permis de conduire kazalika, nga génne sexe dugal ci genre, créer ministère du genre, direction yi fu ne nga def direction du genre wala mbootaay yu xaw a demee noonu. Ah ba ci 2001 2021 bi rek, ce ministère de la femme mi ngi doon évaluer fi mu nekk nii politique du genre, di ci ñaan xaalis ku mel ni waa coopération technique belge, di leen wax ni dayo bi ngeen jox genre ak yitte ji ngeen ko jox dafa dëppoo gis-gisu président, moo tax ñu leen di ñaan xaalis, ngeen may ñu xaalis te jàppale ñu ci xarañte ak i nit ak i jumtukaay ngir ñu mën a évaluer ñun tamit suñ politique genre fan lañ ci tollu Sénégal. Waa léegi lii ngeen koy def te di ko def ci turu askanu Sénégal, muy kilifa diine yépp, muy jàngu bi, muy diine l'islam bi, di ko def ci sunu mbokk ya nekk ca bois sacré bi ndax ñoo bokk réew mi, di ko def ci képp kuy turu kuy sénégalais, ba noppi bëgg a tuur la ndëm nit ñi naan déedéet man defuma dara. Loolu tamit bokkul ci luy defar ay jikko, ndax du ak maandute, du tamit dëppoowul ak fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla li nga xam ne mooy liy am. Kon yii yëpp ak yeneen yu ma limul nag, ndax dama ci àddu nii rek, ak yeneen yu ma limul bokk na ci li tax jikko yi di gën di nasax ci réew mi. Kon président loolu bu ci am ak jaaxle, ndax am nga ci responsabilité, ñun ñii di wax it am nañ ci responsabilité, waaye keneen ku dul ñun it am na ci responsabilité, ñun ñëpp a ci bokk am responsabilité.